الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraayi. Jërëjëfe Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba morom. Mbokki Saxum Touba, ñoo ngi ziar ñëpp, di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal tawfiixi suñu borom, gudd fan ak wér-gu-yaram, te lim naalal Serigne Touba yëpp yàlla na ko eggale ba naal yeneen naal lépp ñu ànd kook moom, te lépp mu amee ci ngërëmal Serigne Touba, barke borom Touba. Noo ngi ziar ñëpp, di ziar sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, di ko sant bu baax ci waxtaan wu am solo bi ñu indil tey. Nga xam ni tey dugg na ak ñun ci seede yi nga xam ni waa gànnaar, shérif yi yu tedd yooyu nga xam ni ñoo ko seedal Serigne Touba, nga xam ne Cheikh Sadou Abi, Cheikh Sadou Abihi, Cheikh Sidiya Baba, Cheikh Mouhamadou Abi, Mouhamadou Ibnu Abdullahi. Nga xam ni jànge nañ ci ne Cheikh Sidiya Baba moom xam nañ ni moom la sëriñ bi àndaloon gànnaar, moom la sëriñ bi dalaloon. Waaw, moom la sëriñ bi dalaloon ba ànd ak moom ci bind yi weesu ñu jàngi woon, ànd ak moom nekk ci barab yu bari ba mujjun tàqalikoo. Waaye gis nga Cheikh Sidiya ni mu dellu siwaatee ci sëriñ bi, waaw, ba koy wax naan bis yi ñuy nekk ci yéen moo dàq ci suñu àdduna. Waaw, kon Cheikh Sidiya moom moo seddal Sëriñ Tuubaa seede yoo xam ne yu kawe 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 kawe, ndax bu ko nee xamuñu lu ñuy defal yàlla suñu borom ba tax mu jox ñu ku mel ni yow, xéewal ku mel ni yow. Kon xam nga Sëriñ Tuubaa moom ku ne xam ne xéewalu yàlla la, xéewalu yàlla, xéewal nag ku ne xam ne lim doon, boo ko fekk naataange wala nga di benn. Waaw, ne xaalis wala nga ne oto wala yu dem ci yooyu, waaye xéewal moom dafa ëmb lu baax lépp la ëmb. Waaw, mu ne nag xamuñu lu ñu defal yàlla suñu borom ba ñu mérito ku mel ni Serigne Touba. Waaw, Cheikh Sidiya moo seedal loolu Serigne Touba. Nga xam ni kon teg ci ne ko gaañu baax yépp bu ñu dawee, bu ñu dawee maanaam di bàkk wala ñuy ndambu di wax li leen yàlla suñu borom defal, nee na ku ci lim li nga am lépp ba ndamu ba noppi, boo boolee lépp mboole seen, nee na loolu mi ngi daje fi yow Serigne Touba. Est-ce que waaw, gaa yu baax yëpp bu ñu dajaloo li ñu am lépp di ko ndamoo di ko sant yàlla, ku ci nekk bu jalee lim am ba noppi ba yëlbu, nee na loolu yëpp nag dafa daje ci Serigne Touba. Waaw, loolu de xanaa mooy simaamul wara rek bi mu doon wax. Waaw, lu yéemee ngoog. Waaw, kon seede yooyu nga xam ni Cheikh Sidiya Baba seedal na ko Serigne Touba, muy seede yu kawe yu am solo. Cheikh Sadou Abihi nga xam ni moom it li mu wax Serigne Touba yaakaar naa ne seede mënu koo gën a kawe, ndax nee na Serigne Touba yow wurus wurus nga. Waaw, wurus woo xam ne nag dangaa nëbbu woon, ku la feeñal nee na tubaab bi moo la feeñal. Nga xam ne nee na ko dafa mel ni wurus wi bi ko tëgg bi jàppee ba noppi ba def ko ni mu ko war a def, bi mu génnee di melax, waaw, nit mënu koo xool ndax melaxaay. Waaye nag mbokk yi damay wax ni foofu nañu xool wurus lu muy daj ci mbaarum tëgg mi ak ci taal bi, waaw, balaa muy melax lan la fay daj. Nga xam ni kon li mu ko seedal Serigne Touba li mu daj ci digganteem ak tubaab bi ci yoonu géej gi, diggante ba ni mu fa jógee, waaw, ci yéen ak fi mu jaar yépp lam fa daj, nga xam ni épreuve yooyu mu toggoonteel ba suñ borom dindi lépp li nga xam ne li muy wax ni suñ borom dina lépp ayib ci man. Waaye nag loolu daf ñuy jàngal ni ndekete ku bëgg lu baax faw suñ borom boole la ak ay nattu ki jafe-jafe ba yow Say ayibi bopp, ndax fii ak jëflantewuk nit ñi ci yu metti rek doo mën a xam say ayibu bopp ba loolu nga jàll ko ba mën a yéeg ci maqaama yu kawe. Kon Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ni li mu daj foofu du ko wax. Moo tax it Cheikh Sidi Cheikh Sadou Abi nee na ko wurus nga woo xam ni waaw dangaa nëbbu woon. Waaw, nga xam ni itam nee na sëriñ bi bi nga daataan dem ci géej gi weer nga woon, bi nga dellusee doon jant nag tiim ñëpp. Nga xam ni kon nekk gi mu nekk weer ak jant ñaar yëpp la boole. Tekkiwul ni dafa nekk ba mu weer ba mu yàgg mu bàyyi ko nekk jant, waaye yu baax yëpp daf koo nekk. Ay passage la yu mu jaar. Weer ku ne xam ne ni dina leeral, léegi mu génn rafet lool, li tubaab di tudde clair de lune bu amee léeg-léeg. Jant itam ku ne xam ne day leeral, yore ne tàngoor, dina wowal ni doomu aadama mi ngi ciy jëfandikoo lu mel ni boo fóotee ba noppi wowal say yére. Waaye jamonoy tey gis nga dem nañ ba jant tàngoor wi muy génne ak njariñ li mu am tey, nga xam ne dem nañ ba ciy def produire courant. Nga xam ne ñoom seen seede yi maanaam dañ cee cuqatee yoo xam ni boo ko jàngatee yu am solo la, yu am solo la, ndax waxuñu ko nii rek romb wala ñu cuqati baat yi rek muy baati neen noonu, déedéet. Kon jant dafa tiim ñëpp. Waaye damay wax ni Sëriñ Tuubaa sax boo xoolee dafa mel ni dafa far dépassé jant ak weer, far doon asamaan bi leen ëmb ñoom ñëpp. Loolu nag dafa mel ni daf ñuy delloo ci diggante soxna Anta Njaay Mbàkke ak soxna Maam Jaara Buso. Yàlla na Yàlla dolli leen ay leer te taas ñu seen barke. Ba soxna Anta Njaay defee ay pexe ba soxna Maam Jaara ñëw ci kër gi, kër Maam Mor Anta Sali, dégg nga lañ fa waxante. Soxna Anta Njaay ne ko dinaa fi jur, dinaa fi indi weer ak jant. Soxna Jaara ne ko bés boobu ma tontu la. Soxna si ba mu defee li muy def ba tontu ko ne ko bu dul woon ak li ma gis ci alxuraanul karim ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ku mujj ci yonente yi, dinaa fi indi yonent, waaye nag dinaa fi indi koo xam ni mooy doon asamaan ëmb weer ak jant. Nga xam ne dañuy wax weer ak jant mooy sa borom gaawaan moom Cheikh Anta ak Sëñ Afia. Kon loolu dañuy delloo foofu. Waaw, tegeel ci yetam ne ko man maa ngi félicité diine islam. Loolu xanaa dañuy delloo ci sëñ Moussa Ka bi muy wax ni diine jooy yëkkat ba génn gàddaay fépp mel ni làmbaay. Kon Sëriñ Tuubaa dafa fekkoon diine ji jooy am jafe-jafe ràgg. Waaw, mel ni xale boo fekk da nga ko fekk ñu toroxal ko sànni ko ci àll ba nga jël ko, fekk ko muy jooy nga sang ko, solal ko, jox ko mu xewlu, na muy féexe bay cëppi cëppi. Ah, melokaan woowu la Cheikh Saadu Abi melaloo diine islam ci teral gu ko Sëriñ Tuubaa teral. Waaw, kon lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahu xarra wa inni ahmadu. Waaw, kon Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ni ñii liñ ko seedal ay seede yu kawe la te am solo, te ñu war cee jàngat yu bari. Ah, gis nga Cheikh Mouhamadou Abi moom it nee na ko bu ñëpp waree seen ay warukaay, lu waay am rek nee na fas wala saxaar oto, waaw, ba noppi ba wàcc, képp koo xam ni war nga sa waruwaay te jubluwoo Serigne Touba jëm si woo fuñ buñ la laajee foo jëm nga ne ci Serigne Touba, nee na ko perte ngoog. Nga la ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci Serigne Touba, suñ lépp di Serigne Touba, alhamdulilah, yàlla nañu Yàlla melal ni nga xam ne noonu la Serigne Touba bëgg ba fu ñu jóge rek, waaw, nekk ci moom rek. Waaw, ba ne ko Kaab mi nga xam ne moo daan tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yow yaa ko maanaam yow yaa ko takkal ba muy mën a tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag xam nga tagg yonante bi garaat la moom, waaw, garaat la. Te dafa mel ni kon da nga fay déggee ni Kaab moom da doon annoncé maanaam tagg gi Serigne Touba nar a tagg yonante bi te kenn du ko ci fekk, liggéeyal gi mu ko nar a liggéeyal te kenn du ko ci fekk, wane ni yonante bi ku ñu war a tagg la, ndax wa innaka la ala xuluqin azimin, Yàlla suñ borom moo ko njëkk a tagg. Waaw.
Teg ca inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaw, salaatu sitta bi mat si bi matxi sitta taati ba tamaati saay. Kon Sëriñ Tuubaa ñëw maanaam nekk ci loolu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Abi loolu la ko seedal. Waaw, kon dafa mel ni Kaab moom loolu la doon wone ci Sëriñ Tuubaa nag ñëw firndeel loolu. Waaw, ñëw firndeel loolu. Ki ñuy wax Muhammad Ibnu Abdullahi moom it ne ñeenaa koo xam ni ci Sëriñ Tuubaa nga jëm di uti lu baax. Waaw, nee na képp ku jóg di uti lu baax rek jëm ci Sëriñ Tuubaa, nee na ñaanaa la. Li moom day wone ni maanaam naaru gànnaar yi niñ daan fekkee Sëriñ Tuubaa njaareem, waaw, fees fa dell. Xam nañ ni sax ba kër Sëriñ Souhaïbou bi gi ci Tuubaa daan nañ ko toog kërug naar gi. Waaye kon lii xam nga day feeñal loolu. Ba ne ko loxo sa loxo ndeyjoor lépp lu yiw ak lu baax ci sa loxo ndeyjoor bii la daje, lépp loo xam ne lu nit di ragal la wala mu koy daw ci sa loxo càmmoñ la nekk. Waaw, xam nga mooy li Sëriñ Tuubaa di wax rek, wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za naf'in bila dararin. Képp koo xam ni yow maanaam lépp luy njariñ rek fi yow la daje, ku ñëw nga teeru ko teral ko, buy ñëw soxla su mu mën a indi zahiran wa baatinan nga fajal ko ko mu dem. Kooku foo jaar nit ñi jub si la. Waaw, léegi nag dañuy xool ñu baax ñi nga xam ne ñoo seedal Sëriñ Tuubaa ñooy ñan. Ay shérif lañ di sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne duñu waxantu, duñu topp seen bakkan, duñu wax nit ngir di ko jay. Ñoo seedal Sëriñ Tuubaa lii. Du ku jóge fële ca àll ba rek nga xam ni amul benn maqaama. Ñii nag dara ump leen, yaakaar naa ni waaw, ñoo xam ni war nañoo doon borom jamono, seedal li Sëriñ Tuubaa nangul ko ko ci ay der bu weex. Kon nañ santaat bu baax Yàlla suñu borom mi boole ak Sëriñ Tuubaa, waaw, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu jàng itam sëriñ bi bi mu jógee Ceyeen, nga xam ni bañ leen fa sonale li lañ fay sonal ba sëriñ bi war a ñëw njaareem. Bi mu fay jógee da ngay gis ne sëriñ bi jànge nañ ci tey bind bi sëñ Moustapha, Sëriñ Tuubaa maanaam buy jëfe ndigalul suñu borom du ci tiit, du ci xaar, du ci am lum ciy deng-dengee. Nga xam ni bu doon keneen dangay naan ah man nag man kat suba laa nar a yokk incha allah, suba laa fi nar a jógee, damaa war a dem fii, damaa war a dem fee. Mel ni kuy wane ni dangaa bëgg ku la dimbal, waaye déedéet. Sëriñ Tuubaa gis nga ca fajar gi mu jóg julleewul suba sax ci kër gi ngir bañ ko ko topp. Waaye bi mu daataan sori gis nga 52 mag dab nañ ko ci yoon bi. Foofu njàmbaaru Sëriñ Tuubaa gaawe jëfe ndigal gi Yàlla. Gis nga bi mu ñëwee kàdd balloo ji fi nga xam ne frontière Jolof la ak Bawol. Damay wax ni maanaam histoire Sëriñ Tuubaa li tax mu fees dell te kenn mënu ko jeexal mooy bis bu ne da nga ciy jàng, maanaam da nga ciy jàng ci histoire Sëriñ Tuubaa ngay jàngee li la wër, géographie ak olof ak maanaam da nga ciy jànge. Lii xale yu bari tey boo leen laajoon kàddu bàlloo ji wala dara fuy frontière Jolof ak kii duñ la ko wax. Bi mu ñëwee ba foofu li tax ñu kii yilifoon Jolof jokkalante kii yilif Bawol, yaakaar na ne Sëriñ Tuubaa moom buñ yaakaar nañ buñ ko bàyyee day daw, waaye dese nañ koo xam. Waaw, jànge itam yeneen jàngee nañ ci tey itam ak taalibe ci soxna Faati Ja Mbàkke mii nga xam ne mooy taawu Sëriñ Tuubaa di soxna, digganteem ak sëñ Abdourahman Lo, ni ñu jëflante ci yére yi ñu ko yónni woon ba mu koy fóotlu, soxna si naan fóotit ma, ni ñu joxalante. Waaw, moo tax ñoom ñu xamoon Sëriñ Tuubaa lañ, wala buñ ko xamul tam doyloo nañu, doyloo woon nañ ko ci seen lépp, mu gënal leen seen lépp. Ba ci fi Sëriñ Tuubaa waroon a wàcc te suñu borom digal ko mu war a wàcc sëñ kër sëñ Daam Abdourahman Lo. Ñu doyloo lu Sëriñ Tuubaa ne lii la rek, xam nañ ne da cee jubóog boroomam, nga xam ne duñ ci xel ñaar. Loolu nag daf ni delloo ci jamonoy tey muy ndigal.
Xam ni képp ku fi toogal Sëriñ Tuubaa mat ko sëkk, sëriñ bi di lay liggéeyloo, képp kuñ jox ndigal war nga koo jëfe, te xam ni sax dafa bokk ci sarti yooyu, sarti murit, war nga koo jëfe te bañ a xaar te bañ cee dengi dengi. Kon bind boobu jànge nañ ko ci tey ak taaliba muy la am solo. Di ñaan suñu borom fayal ñu Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñu ngi nafar bu baax, ndax Sëriñ Tuubaa képp lañ am, te mboorum Sëriñ Tuubaa rek moo ñu war intéressé, ndax lépp lu ñuy ut ci àdduna ak alaaxira mi ngi ci biir. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaddim ngërëmal Sëriñ Tuubaa, tawféexi Sëriñ Tuubaa, di ko sant bu baax, di sant ñëpp. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifaali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saahani liwatani bihi nafa ma anfani.